Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ko mbooleem jullit. Ñu ngi dellu si waat tey si waxtaan yi ñu leen di defal bis bu nekk ci waxtu bi, muy jotaayu weeru koor wala jigéen ak weeru koor. Xam ngeen ne tey mooy suñu 23eelu fan ci shahru ramadan al mubarak, di suñu 20eelu dars ak ñett. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ne moom la wàccee ci suñu réew, Yàlla nañu ko Yàlla teggil ak àdduna bi yépp. Képp koo xam ne faatu na ci, Yàlla na la Yàlla yërëm. Képp koo xam ne dal na la, Yàlla na la Yàlla saafara. Ku mu dalagul tamit, Yàlla na la ump. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jaalewaat suñu mbokk yi nga xam ne jot nañoo génn àdduna, ndeysaan, ci weeru koor gi, muy lu dal xel, ndax weeru koor moom, li Yonent bi wax rek, surtout fukki fan yu mujj yi, sallallahu alayhi wa sallam, ku ci génn àdduna rek mën nañ ni màndarga bu dal xel la. Ku mel ni suñu yaay mère Mbaya, di ko jaale famille bi yépp, Moustapha Ba ak famille bi yépp, ak ku mel ni suñu rakk, suñu doom Xalimatu Topp, ndeysaan, di ko jaale famille jengeen yépp, Aline Jeng ak Faaj Jeng ak waa kër gi yépp, ñu ngi leen koy jaale. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suuf sedd seen kaw ak mbooleem koo xam ne rek Yàlla moom na la. Yàlla na Yàlla yërëm mbooleem néewu jullit ñi, Yàlla defal leen li nga xam ne moom mooy tawfiixam, oyofal suuf seen kaw, baal leen seeni bàkkaar. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu génnee ci julli, nga xam ne mënoon nañ koo continuer sax ay dars yu baree bari, waaye xam ngeen ni rek loolu du paase, te xam naa ne dinañ ci dellu si waat incha Allah, xëy na bu koor gi paase. Tey ñu ñëw ak yéen ci weeru koor bi, fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yu mujj yi, mbokk jullit yi, jigéen yi surtout, fukki fan la yoo xam ni waxoon naa ko démb, yu jara bàyyi xel la, yu jara takkaayu la, yu jara jaamu Yàlla la. Ndax fukki fan yooyu su jotaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan yokk jaamu Yàllaam, daan màggal guddi yi, di taxaw di julli, di ci jàng Alxuraan lu bari, di yeewaa këram. Saxaaba yépp tam daan ko def. Ndax fukki fan yi, waxuma la ngëneel gi mu am rek, waaye dafa am benn guddi bu ci nekk boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey, muy guddik Laylatul Qadri. Muy guddi goo xam ni pour nga mën koo dabu wala nga mën koo niit wala nga mën koo jàpp, comme niñ koy waxee ci fukki fan yu mujj yi, il faut nga sonn ci fukki fan yépp. Comme que bis la boo xam ne dañ ko nëbb, doonte kon am nañ ci njort ne day tolloog 27eelu fan, guddig 27eelu fan, wala ci bisi tool yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne séentu leen ko ci bisi tool yi. Waaye guddi la goo xam ne ay njariñam bari nañ bari goo xam ni màgg na màggaay goo xam ne pour daal nit jullit bi gën a xelam gën a dal, mu bañ koo rate, mooy day taxawal julli guddi yépp, fukki guddi yépp daf koy taxawal ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, guddi googu nga xam ne moom mooy Laylatul Qadr, doy na ci màggaay rek Yàlla subhaanahu wa taala tuddee ko saarub lëmm, daal di ñu koy wax nag, wax ñu guddi googu ni mu mel ak la ca am lépp. Yàlla commencé ci bi mu ñuy wax guddi googu mooy ban, bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim, mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Gis ngeen Yàlla baat bi mu jëfandikoo, inna, mu ne ñun Yàlla. Xam nga bu ko neexoon mu ne man Yàlla maa wàcce, waaye dafa ne inna, ñun Yàlla, Kon nga xam ne Yàlla la mu war a wax, li mu nar a wax ak li mu wàcce lu rëy la, li mu nar a wax tamit lu màgg la, lu foor la. Xam ngeen ni amul lu gën a màgg buur bi subhaanahu wa taala. Kon bu demee bay wax bay gën a màggal boppam di ko def siixatul jamaa, maanaam mbooloo, kon xam ngeen ni Yàlla li mu nar a wax foofu rëy na. Te xam ngeen ni loolu Yàlla rek moo ko yeyoo màggal boppam. Yàlla mu ne innaa ñun Yàlla anzalnaa, innaa anzalnaahu, ñun Yàlla ñoo ko wàcce. Mbokk yi, gis ngeen alquran ni mu foore, gis ngeen alquran ni mu màgge, mais Yàlla fii tudd fi sax baatu alquran bi, dafa jël damir bi rek delloo ko ci huu bi, delloo ko ci alquran ja damir ji. Inna anzalnaahu, mu ne ñun Yàlla ñoo ko wàcce. Foofu tamit jamoo la fa jëfandikoo, muy mbooloo. Kon nga xam ne alquran lu màgg la, lu kawe la, waaye guddi gi ko Yàlla wàcce tamit lu màgg la, lu kawe la. Yàlla mu ne ñun ñoo ko wàcce, ñun Yàlla. Xam nga Yàlla bu waxee ba def boppam mbooloo, loolu rëy na, loolu màgg na. Muy wane ni alquran Yàlla moo ko wàcce ci guddi googu di guddig Laylatul Qadr. Mu nekk alquran boo xam ne arabiyan laallakum taaqiluun, inna jaalnaahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun, wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim. Yàlla mu ne ñun ñoo ko wàcce mu nekk alquran boo xamante ni dañ ko def ci langu arab ngir ngeen xellu. Wàccee alquran muy lu màgg, wàcce ko ci ku màgg muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ko ci guddi gu màgg muy guddig Laylatul Qadr, wàcce ko ci xeet wu màgg muy gën ci xeet di xeetu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man maa wàcce alquran ngir lan ngeen xellu. Mu ne te moom day mooy ndeyi téere yi, si ndeyi téere yépp moo si gën a kawe, la day naa la aliyun hakim, moom alquran. Yàlla kon xool leen damir bi ni mu ko jëlee rek nga xam ne kon li muy wax rëy na. Inna anzalnaahu fii laylatil qadr, mu ne ñun ñoo wàcce alquran ci Laylatul Qadr. Yàlla subhaanahu wa taala, xam nga ay waxam moom day gaaw, te ni mu koy waxee dafay nekk loo xam ne dafay teftaloo, moo tax mu daal di nekk loo xamante ne ni def alquran bi rek def damir bi ca huuga. Mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Léeg-léeg buy wax alquran damir bi daf koy delloo rek ca baat ba. Mu ne ñun ñoo wàcce alquran ci guddi gu màgg muy Laylatul Qadr, ñun ñoo ko wàcce ci guddi gu màgg. Am na feneen foo xam ne sax danaan fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Ci bisu Laylatul Qadr boobu ñu wàcce alquran, fa la ñuy tàqalee bépp mbir moo xamante ni bu xereñ la bu ñuy dogal, mu nekk mbir moo xam ne ci ñun lay bàyyikoo, ñun Yàlla. Kon ndekete guddig Laylatul Qadr guddi gu am solo la. Yàlla subhaanahu wa taala boo xoolee daf ni fii laylatul qadr, ñun ñoo wàccee alquran ci guddig Laylatul Qadr. Dañuy wax ni len si borom xam-xam yi dañuy wax ni lu tax Yàlla wàcce alquran ci guddig Laylatul Qadr, lan moo tax mu def ko guddi? Pourtant mënoon na ko wàcce bëccëg, mënoon na def fii nahaaril qadr, waaye dafa def fii Laylatul Qadr, ci guddig Laylatul Qadr. Boo gisee Yàlla subhaanahu wa taala wàcce alquran boobu ci guddig Laylatul Qadr, mooy ne alquran mooy guddi, mooy jotaayu ñu baax ñi bi ñuy am ak borom bi subhaanahu wa taala, ndax guddi ci dalam, guddi ci tekkaayam. Gis nga gaa ñu baax ñëpp guddi la ñuy am lanteeg seen borom subhaanahu wa taala. Guddi mooy ndab li nga xamante ne nii loo ci def doyut, si la ruux yu baax yi di jëflanteeg seen borom, di déewanteeg seen borom. Moo tax benn saxaaba ndeysaan, benn waaju baax, kon dafa amoon soxna su baax. Soxna si bu guddi jotee rek dafay taxaw di jaamu Yàlla, di julli. Danaan jëkkër ji ndax am nga ci man soxla tey? Jëkkër ji bu nee waaw, mu seq ak moom, bu paree dem sangu ji. Ne ko boo paree nag damaa bëgg a jàkkaarloog sama borom. Mu ne ko may naa la nga dem jàkkaarloog sa borom. Ndax xam nga jigéen balaa muy mën a def yenn jaamu Yàlla yi, même naafila sax, dangay laaj sa borom kër ba xam am na si yow soxlaam déet ba pare. Ndaw si jëkkër ji leen nee na bu yeewoo da koy gis muy jàng alxuraan, di julli, di jooy. Mu ne ko yow lu tax doo nelaw guddi? Mu ne ko nan laay nelawee te ki nga xamante ne nii mooy sama borom mi ngi xoole di wàcc ci asamaani juróom-ñaar guddi gu jot naan ana ku may ñaan ma may la, ana ku may jéggalu ma jéggal la. Allahu akbar. Ñun nag ñu ëpp si ñun guddi gi dañ koy nelaw ba mu jeex. Kon Guddig Laylatul Qadr nekk na guddi goo xamante ne ni lu màgg la. Ba pare Yàlla wàcc ko ci guddi, ndax guddi ci la Yàlla subhaanahu wa taala di taxaw di wax ak jaamam yi nga xamante ne ñooy yu sell yi, wala jaam ñi ñu bari si guddi gi la ñuy waxtaan ak borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon première partie ci Laylatul Qadr. Xam naa suba dinañ ko eggale incha Allah. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Tey nag groupe bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu dars bi mooy groupe Isma Pro de santé, muy groupe bi ma njëkk a bokk si njiital Uli Dem, sama rakk bopp jooju, Aïcha Dramé, sama chéri Aram Ndiaye, sama doomu nijaay Ndey Sëfi ak waa groupe bi yëpp daal, Aïcha Diawo, yéen ñëpp macha Allah, ngeen yóbbaale ñu si des. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy fulal. Ñett mbéeg la am: booy dog nga bég, sooy wori nga bég, ëllëg yow nga bég.